Abdoulaye Diop moom moo nekk ci machine bi. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias, doore ko ak kàdduk njiitu réew mi ci li nga xam ni moom moo di coow yi jëpp gannaaw nañuy yóbboo lii di dund gi ñu jagleel askan wi ci jamono ji nga xam ni moom moo di coronavirus. Njiitu réew mi jàpp ni loolu daal mbetteel la ci am te waxu kasaw kasaw la. Muy xam ne ni bépp matuwaay ngir leeraange am daal tëgg na ko, jël ko ba tëbb ab commission boo xam ne nii ñi fare ci nguur geek ci kujje gi ak waa société civile ñëpp ci bokk. Ci nag ci lu jëm ni ndax dañuy tëju ràpp am dañuy gën a teengal li nga xam ne rek moom moo di couvre-feu bi. Mu ni loola la xel gën a mën a jàpp, xel gën a mën a jàpp, waaye buñ demee ba yegg ci loo xam ne ni confinement la, danañ ca wax, waaye ci jamono ji dinañu gën a teengal boo moytuwul lii di couvre-feu bi. Njiitu réew mu Macky Sall lañ ciy dégloog suñu naataangoo yu France 24.
La première mesure a été la fermeture des établissements alors que nous étions.
Li ñu njëkkoon a def mooy daal di tëj li nga xam ne moo di daara yi ndongo yi ñu woon 20 cas. Ci ginnaaw gi la ñu tëj lépp loo xam ne ay frontière la, muy ci jaww ji, muy ci jéeri ji, muy ci mbeex mi, lépp lañ tëj. Ci lañ gis ne amatuñu woon cas importé. Ci lañ teg itam li nga xam ne moo di état d'urgence ak couvre-feu. Waaye nag ni cas communautaire yi di tàmbalee di bëri, dina tax daal xam naa soo moytul daañu xoolaat bu baax a baax suñu taxawaay. Su jaaree sax couvre-feu bi 18 heures ba 7 heures daañu ko def. Loolu yëpp nag su doyul, daañu xool ndax dinañ mën a dem ci confinement, waaye loolu yeggaguñ ca, te gëm naa ne sax xëy na mën na am nii yëf yi di demee nii duñ ca yegg. Li nga xam ne nag moom moo ma metti moo di ci jamono ji nga xam ne ñëpp a ngi xeex ngir jëlee fi coronavirus, di jël ay mesures yu am solo, rawatina fexe ba bor bi nga xam ne moom mën ko jégal, ñu ñuy indil ay débat boo xam ne mbiru politique rek moo ko lal ci naka la ñuy def ba yóbbu ay dund ci biir réew mi. Loolu vraiment lu ma metti la. Waaye nag jàpp leen ni taxawal naa benn comité boo xam ne kilifa gu farul fenn moom moo koy jiite, ànd ci ak parlement bi yëpp ak waa société civile, opposition bi, ñëpp a ciy nekk. Te nag bu leen fàtte ni wàllu ndimbal 1000 milliards yi nga xam ne moom laa dugal ci fond bi. Kon lu jëm ci wàllu ndimbal li ñu war a dimbale ñi nga xam ne ñoo di waa diaspora bi ak gunge bi ñu war a gunge këru liggéeyukaay yi, loolu yëpp mu ngi ci biir te yorin wi lépp a ciy leer.
Et toutes les mesures qui seront faites seront faites dans l'absolue transparence.
Kàddu yi njiitu réew mi Abdou Diouf Junior ba moo ko tekki. Jëwriñ jiñ dénk lépp lu jëm ci ko wàllu séddale bu dund ak yóbbu ko, ni nga xam ni moom la ñu doxalee marché yooyu daal dinay metti bu baax a baax ñi nga xam ni moom mooy ñenn ci société civile bi, rawatina waa FRAPP France Dégage ak waa Force démocratique du Sénégal. Ñoom nee nañu lañ ca bëgg moom moo di leeraange, moo taxit daal dinañuy saisir ñii di waa OFNAC. Jomaron.
Bi kaddu gi daanoo rek la coow li gën a jolli li nga xam leeral la doon indi ci ñi ñu joxe ceeb bi ak fuñ ko yóbboo. Waaye nag li dalul xel dara kuréel yi nga xamante ne mooy FRAPP France Dégage wala sax Force démocratique bu Sénégal. Waa FDS ci seen njiit docteur Babacar Diop dañu gis ne enquête bu leer dañ ko war a def, moo tax sax ñu dem ca OFNAC joxe fa plainte. Yor kaddu gi mooy Serigne Assane Kane.
Dégloo ba pare, amul lenn loo xam ni leer na ci suñu bopp. Moo tax ñu jàpp ni di yoon ay homme politique, ay homme d'affaires di profiter ci moment bii nga xam ni Sénégalais yi ñu ngi nekk ci gudd gu bët setagul, di ci profito di def li ñuy woowee business pour am alal yu ñuy def seen poche. Moo tax ñun jàpp nañ ni yoon rek moo war a leer moom.
Plainte bu ñu déposé ca OFNAC bàyyi ko nag ci waa FRAPP France Dégage. Guy Marius Sagna ak ñu àndal ne mbirum par parlo dafa am ci ni ñu joxe ceeb bi. Moo tax sax ñu ne seen plainte du yem sax ci Mansour Faye, mais ci député bi di Diop Sy ak homme d'affaires bi di Rayan HM. Daouda Gueye wax ci turu FRAPP France Dégage.
Te bu doon réew mi mi ngi doxee ni mu war a doxee, ay ma réew gis loo xam ne fi ñu ko teg, am ay atte yoo xamante ni lañ teg pour layal loolu noonu, wax dëgg Yàlla waruñu woon taxaw di laaj ndax dana am fu mu mujj am du am fu mu mujj. Kii di njiitu réew mi te atum 2010 ba muy doog a ñëw daf ne kat moom OFNAC kër la goo xamante ni daf koo sos ngir muy di càmbar yorin wi nga xamante ni ay ñooñam moom lañ yoree alalu réew mi, ba nga xam ne képp koo xam def na ci naka su dul noonu, wax dëgg Yàlla fekkente dal sa kaw. Ñun kat ñu ngi des di yaakaar.
Donte gouvernement bi dafa bëgg a taxaw askan wi nga xamante ne ñoo soxla ndimbal ci jamono ji nga xamante ne Covid 19 mu ngi sonal ñëpp, waaye nag coow li moom tàmbale na te jeexagul.
Jomaroon wàllu ko coow loolu ak wàllum dund gi ak yóbbu gañ ko yóbbu ci askan wi, jëwriñ ji nga xam ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu développement communautaire Waxoon ni 50 camion daal ñoom ñooy postuler, waaye léegi ñu gis ni mbir ma sensé na. Jëwriñ ji daal nga xam ni moom la mu wax daal mi ngi sàkku ci yeneen doomi aadama yoo xam ne ni am nañuy camion ñu ñëw daal di ci bokk. Ak lu ci mënte am, collectifu acteur yi nga xam ne ñoom ñoo di transport routier du Sénégal, ñoom daal nañu wuy ci wàll woowu ak lu toll ci 80 camion. Ñi di waa Union des routiers du Sénégal, ñoom tamit nee na nu mën na noo wàll si sa mbir ma. Salif Sow.
Dafa lonk arrière, waaye mel na kuy dem gën a jege transporteur yépp yu nekkee ci réew mi le. 50 carte grise la doon laaj yu gros porteur. Moom Mansour Faye léegi nee na ko am benn carte grise di benn camion mun ngaa ñëw, bu fekkente ni fay nga yóbbu dund gi fañ bëgg ñoom nguur gi nga jëmale ko. Dogal bi mu ngi juddu ginnaaw ba cool juddoo ci ba mu jëlee marché transport bi jébbal ko ki ñuy wax Diop Sy di benn député. Gora Khouma moom moo jiite Union des routiers du Sénégal nee na li jëwriñ ji def lu baax la, waaye it lu yéex la.
Ministre bi li mu def tey jii la waroon def ca commencement ba. Lii mu def ni jarul def ay appel d'offre, ndax te dégg naa ko mu maa ngi oto comme junni oto ñëw leen. Loolu mooy waxu responsable.
Collectif des acteurs des transports routiers du Sénégal di beneen kuréel boo xamante ni dafa ëmb ay borom camion, ñoom lim ba mot na 10. Ñoom tamit ne ñu woote gouvernement bi dégg nañ ko bu baax a baax. Am na 80 camion yoo xamante ni teg nañ ko ci loxo nguur gi ngir mën a yóbbu dund yi le. Ñoom laaju ñu dara lu dul gasoil. Mbay Mbeng kenn ci ñoom.
Def nañu 82 camions à disposition justement de l'État. Commencé nañu depuis booba itam di yóbbu ceeb bi. Nii may wax ak yow, ñu ngi yóbbu. Xam nga gasoil, ñoom ñoo ci sol gasoil boobu, bu delsee du am benn litre bu ci ëpp.
Wuuteeg loolu ñi doon wax léegi, ñi ñoom ñoo nekkee ci kuréel gi nga xamante ni Gora Khouma moom moo ko jiite. Ñoom nee ñu dañuy ñëw wuy si gouvernement bi wax, waaye balaa ñuy taal oto yi di dugal premier faw ñu fay leen ba noppi.
Ñun moom dañuy fay loolu ñu fay nag, ku bëgg kum jaral demal nga liggéey, kum jarul demal nga defi beneen transport produit. Mais boo ci ministre tey ji leeral na mbir mu leer nañ, te bu jokkoon waroon na kaa teel a def, kon mbir mi du blocage bi am ba dëgg.
Si 120 000 tonne dund yi nga xamante ni fas yéene nañ ko séddale ci Sénégal te Covid 19 bi lay waral ko, mu war a laal million ci ay njaboot. Junni yi yu tekk rek ci dund moom mooy egg fa mu jëm ayu bés ginnaaw ba ñu dooree ca délai mi. Dund bi ak séddale bi, xaalis biñ ciy def dina mat 69 milliards ci sunu xaalis. 2 milliards yi nee ñu moom la ñuy fay camion yi lee ngir ñu mën a yóbbu dund yi fa ñu jëm.
Salif Sow ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 10 simili moom moo 8 waxtu.
Rajo Askan Wi.
Ca Richard Toll, wàllu ko dindu googu, lu toll ci 19 000 lu tegal ci ay ménage ñoom ñooy jot lu toll ci 2584 ci ay tonnes wàllu ko ndimbal ca département bu Dagana. Préfet ba di dalal xel yi, di xamle ni ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko warloo dañu ko jot, ci ñoom sax sëfër sa ak ñi di nappkat ya, ñoom ñooy ña nga xam ni ñoom ñoo cay ëppale, ndax moom boo dee xool mbir mi ñoom la gën a laal foofa ca diwaan ba. Ca Fatick moom, 949 ménage lañu ca biir commune ba, ñoom la ñuy jàppale. Maire ba daal dinay woote ab budget bu toll ci 51 ci ay millions, mu di ak ndimbal loo xam ni la ca bëgg mooy askan wi yëpp jote ca. Matar Ba di maire bu Fatick ak Aminata Goudiaby.
Président Macky Sall mu ngi joxe ndimbalam, dañuy xaar ba mu joxe ndimbalam, ñi amul mairie bi jox leen pour jàppale doomu Fatick yëpp, parce que ménage yëpp ñoo soxla ndimbal. Waaye lépp dañ ko war a def ci yoon, def ko ci rafetal, def ko ci sans ñu andi ci politique, parce que dimbalante. Président Macky Sall li muy joxe loolu kenn mënu ko changer, kenn mënu ko wàññi. Waaye bu ñu ko joxee ba pare, ñun dinañu ñëw ci ñi nga xamante jotuñ. Liñ dul nangu rek mooy président Macky Sall mënu laa jox, mairie jox la. Ku président Macky Sall jox, mairie day jox ku président joxul pour ñi ci mën ci jot. Su mairie joxee kenn, il faut nit ñi xam loolu, parce que lu ñu séddale du ñëpp a ci mën a jot. Waaye ñun dinañ complété bu ñu ci continuer, ku nekk dina jot, kenn du ne jotuma. Engagé naa mairie bi ci démarche boobu ak ñi nga xamante ni ñoo koy dox pour que li nga xamante ne mooy liggéey bi ñu def ko ci yoon, bañ koo def ci politique, bañ koo def ci faralaate. Comité de quartier yi ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi recensé 1416 yi, kenn mënu leen a changé, waaye 949 yi ci tegu ñu ngi ci quartier yi, tas nañ ko ci quartier yi.
Ñoom jatu nanu la ñuy bañ moom moo di li ñu duppee cas communautaire dugg ca dëkk ba, ndax foofa Kaffrine sax amaguli cas. Loolu moom moo tax tëj nañu yenn marché luuma yi ak marché central ba ak daral ba nekk ca Kaffrine. Gouverneur bi demoon doon amal ab visite ca Daaru Salaam Bokki, fa nga xam ni moom moo digaloo Touba.
Ñoo ci réew mi
Moo waral gouverneur bu Kaffrine ne faw ñu jagandiku xoolaat toogaay bi. Moo waral sax mu jël ay dogal ci marché central bu Kaffrine ak daral bi. William Manel moo di gouverneur bu Kaffrine.
Marché aux légumes mooy en tout cas le point névralgique ci wàllu ki marché bi. Préfet jël na ci ay matuwaay te bu soobee Yàlla tey jii rek pour tere ñu fay jaayee légumes, jëlee ko fa yóbbu ko feneen fu gën a yaa. Beneen bi mooy marché au foirail itam dañu remarqué woon dafa doon bëri nit. Loolu tam préfet tam dina ci jël tam dogal pour que vraiment loolu yëpp wàññeeku. Donc du xeexu benn fan, chaque jour bu leen génne ñu tey pexe pour.
Bu digaloog Kaffrine jot nañoo dooleel këru docteur ga. Buñ sukkandikoo ci docteur Moustapha Diop, moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci région bu Kaffrine.
Beneen objectif bi tamit mooy ñëw jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk acteur sur le terrain. Indi leen ay matériel de protection, indi leen ay masques, ay gants, ay alcogel, ay thermoflash pour jàppale leen, ndax ñoom ñoo nekk acteur de première ligne. Occasion la également pour ñu gën leen ñaax.
Lu ñu mel ni ko biralee gannaaw bu gouverneur bu Kaffrine ànd ak région médicale, rawatina takk der yi, amal ay tànki nemmeeku ci dëkk bi di Daaru Salaam, Bokki Barga, digaloo ak Touba Gossas, ngir ñu mën a dëggalal taxawaay bi ci frontière yooyu. Naam, ba fi ñu toll nii Kaffrine amul kenn ku ci am doomu jàngoro bi. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Yëmbal Nord di commune bu nekk bu Ndakaaru, foofu moom lu toll ci 14 cas positif coronavirus daal dinañ ko fay nemmeeku ci diir boo xam ne nii matul benn ay bés rek. Moo tax maire ba di Bara Gaye, maire ba futt jëmle ca askan wa, mu ne ñoom daal dafa mel ni lii di jàngoro ji yëguñu ko seen yaram. Lépp lu ñu tëgg ci wàllu couvre-feu ak tere yenn ci rassemblement yi, dañuy wéy di ko def. Poste de police ngir mën a wattu lu ni mel. Ndongo ka.
Maire bu Yëmbal Sud di xayma nag jàngoroy coronavirus fu mu toll ci commune am ak ñaata nit ñoo ko fa amee ak wàllante gi. Bara Gaye.
Tàng na trop parce que jóge ci ñaari cas le 7, le 13 nga am 14 cas, donc jàpp naa ni gox bi tàng na. Lu toll ci 200 nit ñoo xamante ni ci cas ak ñeenti ñam yëpp ci benn quartier. Fii dañu am ay concession, maanaam dëkkuwaayu lébu la. Da ngay gis benn buntu kër, 30 famille ña nga ci biir.
Yëmbal Sud ak ni yëf yi demee bokk nag ci gox yi nga xamante ni fa la coronavirus gën di lëmbee. Lu nu mel tax ñuy ñorti ni sax mbaa wàllante gi du fa gën di yokku, rawatina bu nu gisee ñi fa dëkkee ak seen doxalin.
Nga xamante ni ñoo dëkk Yëmbal aussi ñu am responsabilité. Donc bu ñu wax tey ni dañuy braver li nga xamante ni moom mooy ay interdiction, lii di couvre-feu.
Bara Gaye tamit ni nguur gi li ci wàllam faaw ñu jël ko, ndax am na si loo xamante ni ñoom rek ñoo ko mën a doxal.
Yëmbal Sud ak Yëmbal Nord boo leen boole dafay ëpp 250,000 ci ay nit. Benn commissariat moo war a bi ci dooleem tabaxoon poste de police boo xamante ni def nañ ci lu ëpp 50 millions. Waaye depuis presque 2 weer ñu ngi tëj poste de police bi di xaar. Mais contexte bi ñu toll nii nga xamante ni couvre-feu la ñu nekk, boo gisee oto bi Yeumbeul Sud bala nga koo gisati 3 waxtu jot.
Bara Gaye ak ñi mu àndal bëgg nag gën a taral lii di sensibilisation bi. Lu yem ak 1000 ci ay masque yu leen jox wala gox bi yëpp, waaye di njëkkee ci koñ bi nga xamante ni fa la wàllante gi daal di gënee bari. Ndongo ka, Yeumbeul Sud, Rajo Futurs Médias.
Ndongo, jaajëf. Fële ca Sédhiou moom, lii di préfet département ba moom mooy artu ñi nga xam ni ñoom ñoo di dawalkat yi woto yeeg moto Jakarta yi nga xam ni yenn saa yi dañuy fëlfëlaale li nga xam ne moom moo di dogal yi nga xam ne ñu jël ci wàllu ko couvre-feu. Mu ni ku ko ci def daal yoon dina dal ca kaw. Bu ñu sukkandikoo ci Abdourahmane Ndiaye mi nga xam ne doon na amal ab patrouille yi démb ci guddi gi, teg nañu loxo lenn ci ay moto, jàppale ci sax ñaari doomi Gambie ak benn doomu Sénégal. 16 simili moom moo bootu ci 8 waxtu. Njàngale mu kawe mi ci daara yi nga xam ni ñoom ñoo fare ci privé bi, ñoom wopp ji di coronavirus solo na leen lool. Loola ña ko xamle moom moo di cadre ba nga xam ni moom moo leen boote, ñu koy duppee Cadre unitaire des organisations des établissements privés d'enseignement supérieur. Ñoom la ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal moom mooy enveloppe bu toll ci 7 milliards bu million ci suñu koppar boo xam ni bindoon nañ ko ci loi de finance initiale bu 2020. Ñu ni loola ab avance la waroon a doon ci li nga xam ni moom moo di bor ba leen nguur gi yoreel. Ñoo ngi ko xamle ni ki démb bañ doon janook taskatu xibaar yi. Bëgg nañ tamit ci wàllu woowu ñu jëluk ndimbal joxe ko l'école yi nga xam ni ci jamono ji lompañ nañu lool. Jean-Marie Sène mooy coordonnateur, Diop di porte-parole ba lañ ciy déglu.
Li ñu koy ñaan pour jàppale école yi mooy Bor bi nga xam ne 7 milliards yi ak 70 millions yi nga xam ne prévoir na ko, ñu génn ko ci lu gaaw gaaw. Te lu ñu yeex rek xeeb nañ ko, parce que situation bi doy na waar trop. Foo leen ko natt rek dépassé na ko. Loolu depuis lors, depuis janvier ñu doon xaar loolu génn ci. Entre temps étudiants yi ñu ngi toog seen kër. Loolu moo tax mbir mi sonal nañu, ndax école yi amatuñu benn dërëm pour mën a continuer di fay li nga xam ne war na ko fay, mooy seen personnel ñi nga xam ne ñu ngi ñuy liggéeyal, di fay ñi location, loolu luyaas. Nguur gi li mu ne dina aj yeneen yóbbu ci banque yi, def naa 200 milliards pour que banque yooyu mën a jàppale ñëpp ñi nga xam ne mbir mi daf leen laal bu baax. Te xam ngeen ne nga état bi xam na, ñëpp xam nañ ne ñi ñu gën a laal ñun école yi ci lañ bokk. Foofu nag dañuy ñaan banque yi gën a jàppale entreprise yi nga xam ne bokk nañ ci nga xam ne mbir mi ñoom la gën a laal fi ñu toll nii.
Mu nekkoon Daour Diop yore kàdduk cadre unitaire école yi nga xam ni ñoom ñoo fare ci njàng mu kawe mi te bokke ci privé gi. Njeexitalu ko wopp ji di coronavirus ci denduk Afrique, mu di loo xam ne nii nar naa tar lool. Mu di avertissement boo xam ne nii waa Commission économique bu Nations Unies, mbootaayu xeet gi jëmle ci wàllu ko Afrique, ñoom ñoo ko xamle ci seen rapport boo xam ne nii biral nañ ko niki démb. Ñu jàpp ni lu toll ci 300 ci ay junni doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan, te loolu boo moytuwul askan wu bëree bëri ci déndu ak si Afrique dinañ ko yëg ak ñàkk.
300 000 ñoo xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ak lu tolloog 29 million ci ñoo xamante ne daanaka dinañ dem ba ndóol bu métti daal leen di dal. Coronavirus bi nag nar naa nërmeelal continent Afrique bi ci jamono yile. Suñu sukkandikoo ci rapport Commission économique des Nations Unies pour l'Afrique, yëngu-yëngu yooyu nar naa tax jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu Afrique yi te yëngu ci wàllum finance ñu wàllu lu tolloog milliards de dollars ngir daal di fexe gaawtu taxaw ci yenn ci mbir yoo xamante ne yu ñu soxla la, moo xam wàllum sécurité sociale wala sax wàllu wérgu yaram. Ci mbirum wérgu yaram googule, rapport bi muy xamle ne ngir xeex coronavirus bi le dina xaw a jafe lool, ndax ay fànn yu bari su demee ba nga xam ne romb na lu tolloog 6 weer. Bu ci njëkk mooy lu tolloog 100 boo jël 36 yi ci réewu Afrique yi daanaka amuñu jumtukaay yoo xam ne dina tax ñu mën a respecter lépp lu ñu digle ci wàllum cet ak yu ni mel. Ci beneen wàll itam, ñàkkum lal yoo xamante ne mën nañoo daal di hospitaliser képp ku feebar. Bu ñu xayma ci lu tolloog 1000 ci ay nit, daanaka benn lal ak bu ëpp genn wàll rek moom lañ daal di am ci Afrique. Uteeg loolu France nga xamante ne am na lu tolloog juróomi lal ak yu topp. Ci wàllum koom-koom bi, daanaka Afrique doon na continent boo xamante ne daanaka lépp bitim réew. Suñu xayma, 100 boo jël 94 yi ci produit yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci wàllum pharmacie ngir daal di koy fajoo da koy jéggaani. Ba tax na suñu sukkandikoo ci rapport bi, ñuy xam leen ne bu yéesee ba yées lu tolloog 44 milliards de dollars la ñuy soxla ngir daal di jënd ay test, waaye tam ay jumtukaay yoo xam ne moom la ñuy aare seen fajkat yi le. Loolee nag di doon ab deltu ginnaaw ci wàllum koom-koom Afrique yi ba ci 100 boo jël 2 yu toftal 6. Waxtu woowee nga xam ne nag daanaka Nigéria mi ñu jàpp ne moom moo nekk réew bi nga xam ne moom moo gën a am dëgër laay dina perte lu tolloog 14 jàpp 19 yu toftal ñaari poñ ci milliards yoo xamante ni moom lay daal di perte ci wàllum recette yi nga xam ne daan na tukkee ci wàllum exportation pétrole bi ci at mile. Jamono ji nag, donte continent Europe bi bokk na ci nga xamante ne moom feebar bi, Afrique nag moom jamono ji li léppam tënku ci bitim réew doon na loo xam ne nar na koo sonal, moo xam ci exportation wala tourisme bi nga xam ne ak tëj gi ñu tëj frontières yi dina perte lu mu bon bon 15 milliards suñu sukkandikoo ci rapport bi le.
Papa Balla Gueye, ndox laal suuf démb ca Tambacounda, nawet la mooy jipp wala ay ëgg la ak lu mën am. Li nga xam ne mooy DRDR ba ma ngay artu ñi nga xam ne ñoom ñoo di baykat ya ñuy yëngu ci wàllum ndëyër bëm mbayum ndër ak mayum nawet, ni lépp lu ñu amoon ci ngooñ ak leneen lu ñuy dundalee seenug jur boyo boo ñu beggandal ko te denc ko bu baax a baax. Moussa Oumar Gueye.
Taw yi nu nemmeeku ci Tambacounda jàpp Kédougou, Saraya jëm Salémata ba sax ci Mali, gis ki nga xam ni mooy jëm ci wàllu gàncax gi muy Sadali, directeur régional développement rural, xamle na ni taw yi ëgg lañ koy wax, ba tax ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu mbayum ndër bi ak ñi nga xam ne dañu dencoon ab ngooñ fekk nag muuruñu ko woon ci ay baas ak yu ni mel, nañu jël seen ay matukaay. Sadali moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mbay mi ak gàncax gi fii ci diwaanu Tambacounda.
Moom bi démb aussi bi mu tawee sedd rek amul solo trop. L'essentiel day ñuy wax baykat yi rek nañu préparé wu, commencé defar seeni tool, commencé ruuj lakk, commencé def en tout cas nettoyer tool yi mu set, de telle sorte ñu xaar hivernage. Ñuy def maraîchage en général, taw yu mel nii dafay nekk taw bu acide. Gars yi bu ñu xëyee suba si nañ dem ñu roosewaat ak ndox robinet seen tool yi wala ndoxu teen, parce que acide la. Ngooñ ñi am ngooñ bi si àll bi aussi, parce que taw yu mel ni tem mu commencé lakk ko wala muy commencé nëbal ngooñ bi ak yooyu, te kooku pertement la. Donc loolu actuellement boo seetee njëgu ngooñ lu muy jar ak yooyu yëpp, pertement lay nekk si ñoom. Loolu tax ñu leen di laaj automatiquement nañu ut ay bâche wala leneen, parce que am na ay méthodes yu bëri. Normalement bu ñu jegee woon service élevage, mënoon nañ leen jàngal ay ensilage, mënoon nañ leen jàngal ay façon nan la ñuy conserver yooyu.
Na jàpp nag mooy fii ci diwaanu Tambacounda, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum mbay mi ñu ngi xëppi seeni gët ak di jël seeni matukaay ba lépp lu jëm ci wàllub nawet bi nga xam moom la ñu dëgmal, fekk lu jëm ci wàllub jiw, wàllub l'engrais ak wàllub jumtukaay, moo xam ni usine la ak yeneen yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci wàllum tracteur ak yu ni mel, nekk li nga xam ni dafay yemb ci jamono jiñ ko ittewoo. Moussa Madi, Tambacounda.
Jaajëf. Xibaar bi nga xam ni dem ba léegi ñoo ngi leen koy biral di police nationale mi nga xam ni daal dinay jébbal ki di Mamadou Ndoye Bane, suñu naataango fii ci rajo Futurs Médias ak ci Groupe Futurs Médias, médaille d'honneur de la police à titre exceptionnel. Loolu nag nekk loo xam ne nii la ko may rek moom mooy liggéey bi nga xam ni mi ngi koy def di ko jàppale waa police. Mamadou Ndoye Bane, loolu yëpp daal dina koy jëlaat jébbal ko waa Groupe Futurs Médias. Dégg ngeen ko ci suñu xibaar yi weesu démb ci ngoon gi. Ñu egg seeg yéen ci beneen pàccu xibaar yi, Coronews lay doon, xibaaru wopp ji di coronavirus ak Abdoulaye Diop ci àdduna wërngal këpp ak Afrique ak Sénégal.
Ak lu ëpp 30,000 doomu aadama yi ñàkk seen bakkan, réewum États-Unis nekk na réew doomu aadama yi ci faatu ci mbas mi ci Europe, rawatina ci Allemagne nag. Ñi nga xamante ni feebar bi laal na leen aljuma bi wàññeeku na ba ci benn, mu nekk yoon bu njëkk bi lépp indice di natt rek limub doomu aadama yi nga xamante ni malade bu ne dina la wàll. Bi lépp mbas nag jamono ji mi ngi si contrôle, gouvernement bi di ko rafetlu, xam ne ni réew ma lu ko dooree weeru ut bi ñu dënmal dina defar 50 millions yi masque ay bés bu ñot. Waaye laata loolu mbas mi ma ngay dellu ginnaaw ca Italie. Réew ma daa di xayma aljuma gi 2560 way tawat yoo nga xamante ni wér nañ ci benn bés, mu nekk ab record ba mbas ma dooree ca réew ma ba léegi, ci jamono yoo xamante ni faat na fa lu ëpp 23,000 doomu aadama, 55 kese. 107,000 doomu aadama ñoom la feebar bi laal ci réew mi yëpp. Ci jamono yoo xamante ne foofee ca Angleterre ñoom ñi ngi jege lu ëpp 10,005 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan benn bés bi ñu génn nag. 842 doomu aadama ñoo si ñàkk seen bakkan. Li ni mel yóbbu xayma gi ci 14 576 victimes jëm ci COVID-19 ci réew mi yëpp. Testé nañ leen positif, maanaam amee nañ jàngoro bi nag, toll nañ ci lu ëpp 180,000 yu toftal 672. Suñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram foofee ca diwaanu France, moom doomu aadama yi nga xamante ni yóbbu nañ leen ci réanimation, loolee daal dinay delluwaat ginnaaw aljuma bi. Ni ci noonu sax hospitalisation yi faatu nag ci xaw a yéeg tuuti, ndax toll na ci 761 suñu ko xayma ak alxames bi tolloon nag ci 753. Ci lim nag toll nañ ci 18 681 doomu aadama yi nga xamante ni daan nañuy ñàkk seen bakkan ci COVID 19 bi foofee ci réew ma. Xibaar bu neex bi nag mi ngi bàyyeekoo ca Moyen-Orient, rawatina ci réew ma Iran. Foofee ci ngoon xamle nañ ni limu ñi faatu toll nañ ci 89 ci benn bëccëg. Bilan bi daal di néew lool ci téeméeri doomu aadama yi ñàkk seen bakkan, mu nekk ñeenteelu bés bu tegaloo ci réew moom nga xamante ni feebar ba foofu la gën a lëmbee ca Moyen-Orient. Mu nekk nag juróom benn bés yu tegaloo yoo xamante ni doomu aadama yi ñàkk seen bakkan day wàññi ko foofee ci gàllankoor yi coronavirus bi indi ci wàllum koom-koom, ba tax na sax ñu ne bu ñu moyewul 27 millions yi africain ñoom dinañu nekk ci ndool gu metti. Loolee nag la commission économique bu mbootaayu xeet yi jëm ci Afrique daal di siiwal aljuma bi ci ab rapport ñeel gàllankoor yi nga xamante ni coronavirus bi indi na ko ci wàllum koom-koom, ngir dimbali réewum africain nag ñu daal di jàkkaarloo ak bilép mbas. Commission bi sàkku ñu taxawal ci nu mu gën a gaawee ab dispositif protection bu toll ci 100 milliards dollars. Ñoom sax xamle nañu suñu amul benn matuwaay jëm ci aar seen bopp, suñu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc, bu ñu moyul dina faat 300 000 doomu aadama fii ci dendum Afrique. Ci wàllum wér-gi-yaram gi, Afrique yépp nag am na 272 cas yu ñu confirmé ci coronavirus bi. Ci loolee nag 962 doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, suñu sukkandikoo ci Centre pour la prévention et le contrôle des maladies bu Union africaine. Égypte nekk réew bi nga xamante ni virus bi moom la gën a laal, ab lu ëpp 2000 cas. Afrique du Sud moo ci topp.
Côte d'Ivoire ak Ghana. Su fekkee fii ci réewum Sénégal nag, coow dafa am ci joxeeb ndimbal alimentaire bi fii ca Centre Afrique. Moom njàkkare moo am ci yorinub koppar yi nga xamante ni ña ngi koy jagleel wàllum coronavirus bi. Coalition opposition ba ak yeneen i personnalité ñoom di laaj ci nees la ñuy jëfandikoo yooyu les fonds nga xamante ni bànqaas yi féetee ci bitim réew ñoo ko jox ngir ñu xeexal ci COVID-19 bi. Fii nag Conakry yi, njiitu réew ma foofu moom moo daal di mer ba futt ci rek nu ñuy gérer boobu lépp crise. Nee na waxuñu leen dëgg te seen situation day gën di rek jéggi dayoo. Faw rek ñu def seen doole yëpp ci boobu lépp xeex, ndax lu ko mooy rek ñoom ci tooxi doona la ñu daal di jëm, ndax ci benn cas, ñaar, ñett la ñu doore woon. Tey ji nag ñu ngi ci 400 cas. Tax na rek moom mu jàpp ni xeex lépp mbas baaxul benn yoon. Moom Alpha Condé, ginnaaw ba mu dooree nag ca Chine ci weeru décembre ba léegi, mbasum coronavirus bi faat na lu ëpp 150 000 doomu aadama ci àdduna bi wërngal këpp. Ci Europe, boo xoolee ñetti yoo jël ñaar ñi ñàkk nañ ci seen bakkan.
Palia, seen gamme Clarissime ak seen marque de référence Sans ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi ñu xëyandool tey jii ci aseer ji, 18 ci weeru ko avril, dañ ciy ànd ak Mohamed Alimou Ba.
Dal leen ak jàmm. Ay fu ñuy waxee cas communautaire yi, fu ñu jëm ak cas communautaire yi. Sama naataango yi ne ah, président Macky Sall moom daanaka wax na ci démb, waxtaan na ak waa France 24 ñi nekk ci tugal. Sama naataango ne ah, wax na. Président Macky Sall nee na dinaa yokk couvre-feu bi. Waaw, ma jëlee ko 20 heures, indi ko 18 heures, ban daanaka 6 heures, yóbbu ko ba 7 heures du matin, ndaxte gis naa ni cas communautaire mi ngi yokku. Bu fekkee ni defuñu ci pexe nu mu gën a gaawee, ah, falaa te bu daa yokk naa yokk confinement total, daanaka tëj ràpp nit ñi ci kër yi, kenn dootul génn, confinement total. Luñ doon ragal loolu am. Naataango bii di journal Le Soleil ne ah, moom de daanaka exclure benn ci ñaari. La Tribune ne ah, président Macky Sall daanaka ci confinement la jëm, nañu xam dëgg, confinement la jëm. Alxam Vox Populi ne xam nga lan la, bu fekkee ni dem nañ ba yegg fii nii, kan moo indi li? Nañu xam dëgg, kan moo indi li? Boo leen ne distanciation sociale, bañ a jegante, nga bañ ko, ne la bu regroupé nga regroupé. Waaw, loo bëgg? Bu ñu demee ba ci lii rek, nañu xam dëgg, ñoom ñoo ko indi. Léegi nag bu ñu tojee rab, bu kenn wax, bu kenn wax. Léegi nag ku nekk na jël sa responsabilité, ndaxte lu waral lii ñoom la. Sama naataango ne fu mu toll nii, en tout cas contamination communautaire mi ngi continuer di law, te Dakar daanaka foyer bu am na ci nouveau cas communautaire la ñu am. Kenn ci ñi amoon coronavirus bi génn na àdduna fële ci Ziguinchor. Waa Grand Place wax li nu mel. Libération ne ah, fu mu toll nii daanaka ceinture de feu la ñu am, cas communautaire dañu ceinturé. L'Observateur ne ci génn àdduna daanaka ci Ziguinchor moom dañ ko rob, famille am yégul tinul. Waaw, sapeur pompier yi, Croix Rouge ak service ñoom dañoo ragal wallaate. Ñu wax ci démb prestation kii di Mansour Faye ci wàllu ceeb bi, naka la ñuy joxe kon daanaka marché yi. Xam nga loolu indi na polémique démb nag. Kii di Mansour Faye defoon na daanaka lu ñuy woowee conférence de presse, moom defoon na li nu mel ngir expliquer yëf yi. Sama naataango yi ne ah, quelle séance d'explication? Gis nga lu mu leer dafa gën a lëndëmal affaire yi. Looloo am. Sama naataango bi di journal Le Quotidien ne moom sax dem na ba mer ci ne Babacar Fall, bu fekkee ni yow yenn question yi ngay posé noonu, boo moyul ma porte la plainte. Waaw, sama naataango ne ah, boo demee kay ba tëkk noonu, ah, xam nga yëf yi dangaa ragal. Suuf saa ne Mansour Faye daanaka dafa daanu ci sàkku moom naka la jógee kotaay. Mu ne ah, man de xam naa, je ne sais pas. Boo ko laajee mu ne la je ne sais pas, je ne sais pas pourquoi l'entreprise ne se trouve pas dans le fichier de l'APIX. Man xaw ma daanaka entreprise bi ngeen di wax lan moo tax nekkul ci fichier bi, xaw ma ko. Je ne peux pas donner d'explication, mënu ma joxe explication sur le marché, que le marché soit attribué à un Libanais, mënu ma expliquer loolu. Sama da nga ne bu fekkee ni yow mi ministre mënoo expliquer loolu, bu fekkee ni loolu yëpp mënoo ko expliquer kay, xam ngay leeral loolu kay moom yaa xam lu ngay leer, waaye moom leeraloo kenn. Ah, da nga daanu, loolu dañu xam dëgg, daanu nga. Ci loolu nag ñoom Babacar Diop FDS ak Guy Marius Sagna jël parole ne xam nga lan la ñuy def. Mansour Faye li mu expliqué nii lii leeralu kenn. Xam nga Mansour Faye, xam nga fu ñu jëm. Waaw, fraude loolu la ñuy lijjanti foofu, ndaxte ñun dañoo jàpp ni kii di Mansour Faye yooyu la def ay affaire de corruption ak ay yaama neex yoo xamante ni jaarul fenn, foofu lañ jëm. Looloo tax ñun dañ koy yóbbu foofu, porter ko plainte foofu. Sama naataango bi L'Observateur jël parole jox nag benn psychosociologue, professeur Ousmane Ndiaye la tudd. Ñu laaj ko naka la gisee prestation kii di Mansour Faye, naka la ko gisee. Mu ne xam nga lan la, ku nekk Gis na Mansour Faye nu mu ñàkkee dem, nekkuloon ku tranquille, koo xamante ni maîtriser na yëf. Man loolu laa gis, malaise total. Docteur Cheikh Tidiane Ndour, expert en prospective, moom itam jël parole, mu ne boo xoolee bu baax lii yëpp, ñàkk transparence bi ñu aménagé ci yëf yi moo tax ñun ñi ragal ay luubal. Man loolu laa gis. Journal L'As ne dinay wax affaire luubal. Xam ngeen démb Mansour Faye wax na waxu groupe Bambou ne kooku tamit gagné Mouhamadou Dieng. Mouhamadou Dieng benn nekk APR moo ko moom. Waaw, te jàpp nañ ni am na foofu loo xamante ni doy na waar, ndaxte ñi koy gàññ dañoo jàpp ni buñ ko joxee marché boobu dafa fekk dañ ko bëgg a beral loxo, ndaxte nu mu bokk APR loolu la gis. Waaye man affaire ceeb moom kenn du ma ko wax. Depuis 1994, 1995 maa ngi ceeb. Bu ma gagné war naa gagné, bu ma gagné war naa gagné. Ñu xam dëgg. Président Macky Sall bi ñu ko posé question boobu waa France 24, mu ne xam nga man la laa bëgg a wax mooy que lii yëpp jaru ko ngi ci lutte. Daanaka lii nii dañ ñuy détourné ci l'essentiel. Dinañ benn personnalité indépendante ngir mu piloté, mu diriger. Jàmm ne ñooy te jàpp naa ni dafa regrettable, dafa regrettable nu ñuy indile kii gagné na marché bi, que le perte na ko, kii indi na lii, que jël na camion bi, kii bàyyi na. Nañu xamante dëgg, loolu amul njëriñ. Ci lutte Covid 19 la nekk, nekkuñ ci leneen, dañuy tardel. Journal Enquête ne daanaka Macky Sall veut en finir, daa bëgg a génne ci yëf yi nu mu gën a gaawee. Ñu wax nag ci lu xew diggante ak waaw, lu xew, ndaxte ku nekk xam na tey jii daanaka jaaratuñu benn taal Baba Tandian ak kii di président fédération sénégalaise du basket. Moo tax sa fédération bi dem na ba ne da koy raje. Waaw, koy raje, ndaxte bind na ko lettre ne ko yow Baba Tandian, foo jël parole yaa ngi ŋàññe suñu fédération bi, di ko saaga, di ko ŋàññe, di ko manqué respect. Indil nañ ne lettre bi nga expliqué, justifié ko. Sama naataango bi L'Observateur ne ah, Baba Tandian bu moyul de fii lay jaar bàyyi Abbas, ndaxte dañ koy daje te altine ji fédération bi, bureau bi dina statuer. Sama naataango ne bu moyul de, ah, Baba Tandian basketball ci cele yu la koy gis, ndaxte dootu ci bokk. Avis journal Les Échos jël parole nag yokk kii di lay jaw ngir mu wax ñu les cinq meilleurs footballeurs sénégalais. Voté na ci di Sadio Mané, voté na El Hadj Diouf, voté na Omar Gueye Sène, voté na François Bocandé, voté na Roger Mendy, ndaxte jàpp na ni juróom yooyu, ah, ñoom marqué nañ histoire football Sénégal.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen gamme Clarissime ak seen marque de référence Sant ñoo leen doon may ci yéenekaay.
Gannaaw ba 35 simili bootoo ci 8 waxtu, fii la ñu yem ci xibaar yi. Di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ana Rocha, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Alaaji Ndate Diop. Pàcc bu mujj ci RFM weekend gannaaw publicité bi lay doon léegi léegi.
Gouverneur diwaanu Ndakaaru muy yëgal askan wi ndorteelug waxtaan ak taataan seen xalaat ak gis-gis ci lu yaatu jëm ci ñaareelu xaaja projet bi di bus rapide transit BRT jëm ci yeesal réseau transport en commun bi ci diwaanu Ndakaaru, altine 13 ci weeru avril ba àjjuma 24 ci weeru avril 2020. Yooyu waxtaan di penco lañu ci jublu mooy taataan xalaatu askan wi ci boobee projet. Ak nag jamono ji ñu ne di jamonoy jàngoroy Covid 19, képp ku bëgg a leerlu ci avis de projet boobee, mën nga dem ci site internet bu CETUD ci www.cetud.sn wala bu BRT ci www.brt.dakar.sn. Yéen mbir soxal mémoire jaare ci internet gi ci usbrt@cetud.sn, wala ngeen joxe seen xalaat, seetlu wala njàngat jaare ko ci formulaire bu ngeen mën a jotee ci mbooleem plateforme digitale yu CETUD yi, muy Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, ci @CETUDSN wala @BRT Dakar, ci diirëb altine 13 ci weeru avril ba àjjuma 24 ci weeru avril 2020.
Autoroute de l'avenir àndatina ak jamono, indi leen lu bees. Léegi fekk leen seen bon rapido buy dox xarala yu bees yi, bon digital, ngir seen root duy rapido te du ngeen fay dara. Waaw, du ngeen fay dara. Fekk leen ko si buntu ministère bi yor jàng bu kawe bi mi ca dalam ba nekk ci Diamniadio. Bu ngeen jógee Dakar di dem Diamniadio, ngay bés mu dox si lu gaaw te yomb. Gànnaayool sa xaalis ak sa numéro rapido, topp leen ndigal bi leen machine mi di jox. Léegi dootoo leen taxaw fenn, ndax da ngeen di waajal seen yoon balaa ngeen di jóg. Foo toll di nga xam ñaataa des ci sa rapido ak yan juróomi jëflante nga mujjee def. Mani lu yomb te mosu fee am. Autoroute de l'avenir ak bon rapido bu xarale bi.
Feebaru coronavirus dafa gaaw a wàlle. Naka lañ koy ràññee? Yaram bu tàng, jafe-jafe noyyi, sëqët, apat, put buy metti. Ku ci saafante ak ku am yile màndarga wala nga jóge ci réew mu am feebar bi te nga gis ci sa yaram yooyee màndarga, bul jóg di dem kër docteur. 78 172 10 81, 76 765 97 31, 70 717 14 92. Service ministère de la Santé dinañu la fekk ci fi nga nekk. Ministère bi yor wér gu yaramu askan wi mu ngi ñaax bépp doomu réew mi xeex bi ngir ñu jële fi ba faaw jàngoroy coronavirus. Ku ci bëgg am yeneen li leeral, wooteel ci 800 00 50 50.
Ñi ngi jëm ci weeru koor gi, Canal Plus mi ngi leen di réserver plus de surprise. Waaw, promo super série bi dañu koy continuer fii ba le 30 avril. Canal Plus ci 5000 francs dong, plus ñu may la antenne bi, plus may la installation bi. Ah, yéen a gën a dégg li ma wax. Bu ko defee ngeen di mën di seetaan tey béggee seen série yi, Idole ak Pod et Marichou ci sunu yëf, wala série bu bees bii di Agent, nga xam ne mooy série événement bu Canal Plus. Seeni doom dinañu gën a bég, gën a kontaan yoo xam ne ñu leen ci booleel ba noppi nag ñu dolli leen ci ay chaîne d'actualité yoo xam ne di ngeen mën a seetaan lépp luy actualité, jàngat ko 24 heures sur 24. Dig daje ci point de vente Canal Plus bi leen gën a jege, ngeen jóge fa bokk seen décodeur Canal Plus, lépp ci 5000 francs dong. Toog ci sa biir kër tey la gën a neex ak bouquet Canal Plus. Canal Plus mu leen di ñaanal weeru koor ñu am ci stock bu doy.
Jetol bii xeex bactérie ak microbe moo ko tax a jóg. Gis nga sama kër, boo fa duggee xetu Jetol moo lay teeru fépp nag. Fu may fobeere wala may raxas douche ba sotti ci sama ndox, microbe bu mu fa fekk dee nga. Aar nga.
Ay ca kon ñu soobu ci pàcc bu mujj ci RFM Weekend, ànd ak Abdou Diouf Junior ci seen rubrique Ecorex. Samedi ji nag muy gëstu ci matuwaay yi jël gas or.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, dal leen jàmm ci Ecorex. Tey jii dañuy waxtaane orpaillage bi ak jafe-jafe yi nga xam ne coronavirus bi indi na ko ci zone bu Kédougou. Gis nañu ne askan wa nga xam ne moom moo fa nekk, loolu rek moo nekkoon seen liggéey. Tey jii liggéey ya taxaw na, amatuñu lu ñu def, rawatina itam ñi nga xam ne ay doomu bitim réew lañu ñëw ci Sénégal def ndax frontières yi tëj nañu ko. Mesure yu bari ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ci wàllu gox ba jël nañu ko jamono ji. Yan mesure la, fan lañ ci tollu? Ecorex léegi-léegi lay doon.
Gan gi ci Ecorex.
Moussa Danfa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant, monsieur Diouf.
Yow yaay directeur bu rajo communautaire bu Saraya, ñu naan ko Moussa, li nga xam ne moo di orpaillage bi jege lool ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy liggéey jamono ji ak situation coronavirus bi, ñoom naka la ñuy dundee?
Situation bi fi nekk situation bu métti la, suñuy wax dëgg rek, parce que bi corona bi commencé lañ jël ay mesures pour tëj site d'orpaillage yi, mooy juraay yi ñuy wooyee jura fii. Donc juraay yi xam ni juraay yi ñi nga xam ne ni fii lañ dëkk, fii lañ soso, ñu bëri amuñu possibilité dem liggéey si société minière yi, si juraay la ñuy foraat. En plus de cela, am nañ suñu mbokk yu nekk yeneen frontière, yu nekk beneen côté frontière bi, dañuy ñëw daan seen doole si suñu juraay.
Ñoom tamit ñu ngi ci ay jafe-jafe.
Ñoom tamit ñu ngi si ay jafe-jafe. Jafe-jafe bi mën nañ ko comprendre parce que aussi fu mu toll nii.
Justement, mesures yooyu kilifa yi jël nañ ko.
Jël nañ ko. Sooy jël mesure aussi si population yoo xam ne nii amuñu seen am-am demewul noonu, da ngeen war a accompagner, jàppale leen, waaw, si lépp loo xam ne nii mun na yombal seen dund. D'autant plus que ñun fii société juraay lañ fermé, mais société ñu ngi continuer di daal seen, ñu ngi continuer di liggéey seen liggéey. Ñun ceeb boobu, ñun xam na ne ceeb boobu mi ngi ñëw, mais li gënoon rafet, xam nga, soo dëkk ak ay nit ngay liggéey, ngay am ay milliards.
Li gënoon rafet yii su amee da ngay wone sa bopp, nga def ci li nga mën, nga jàppale population yooyu, parce que ñooñu ñoo tax nga nekk fii, parce que ñooñu suñ fi nekkul woon doo ñëw sax.
Pourtant société yi contribuer nañ de.
Waaw, kon société yi contribuer nañ, lu am maana, mais au niveau local.
Non, les gars yi dañuy jàpp ne dafa ndaw de, 500 millions.
Waaw, 500 millions lañ joxe au niveau national, mais ñooñu mën nañ wax ne ni baax na, mais ñun fii 20 millions lañ joxe pour région bu Kédougou bi yëpp. 20 millions. 20 millions, te 20 millions yëpp joxuñu ko en liquide, ay intrants lañu jënd ak yeneen yeneen joxe quelques sommes, ay milliards lay def ci année bu nekk, ay milliards lay def comme recette. Donc baaxoon na quand même période bi mu jotee nga mën a jàppale population yi fi nekk, xam ne ni war ngeen leen mën a jàppale, parce que du jàppale sax, dañoo war a def loolu. Moo tax nguur gi daf ci war a taxaw vraiment, société yi après lii ñu war a mën a waxtaan ak société yi. Ñu xam.
Moussa, mais Moussa, xam ne seen gox bi nawet baa ngi jub si, ndax ni ñu tëj orpaillage bi du am jeexital ci nawet bi?
Bon, dina xaw a bon, dina compliqué. Xam nga nit ñi fii suñuy wax Saraya wala ñuy wax Kédougou rek.
Dañuy yaakaar ne orpaillage rek moo ci ne.
Waaw, dañuy xalaat ne ni uniquement orpaillage bi la. Nit ñi léegi kenn béyatul, ñëpp ñu ngi si juraay, c'est parce que dañoo xam li ñuy wax, maîtriser wuñu réellement ce qui se passe sur le terrain. C'est-à-dire que fii ñi fi nekk ay béykat ñoo fi nekk ak ay orpaillage bi yàgg nañ din ko def. Maintenant la am doole, mais depuis ñun suñu maamaati maamaati ñu ngi koy def. Li ñu doon def peut-être début bi defoon nañu ay erreur ñoo xam ne ni dañuy dem ba dugg si orpaillage bi, commencé di fàtte béy bi, mais loolu amatul. Fi mu toll nii nit ñi dañuy dem ci orpaillage bi, seen situation familiale. Donc du coup orpaillage bi du secteur boobu rek, mais yeneen yeneen secteur yoo xam ne ni ñu bëri ñoo xam ne ni liggéeyuñu ci société minière yi.
Kon da nga bëgg a wax ne
ni am seen tuuti mën a développer seen i activités yu ñuy def tout le temps.
Da nga bëgg a wax ne maanaam ci orpaillage bi la ñuy jëlee koppar yi nga xam ne moom la ñuy jëlee ay machine ak ay ñuy bayee.
Suñu rakk yoo xam ne ni am nañ chance jàng ay métier, amuñu métier, am jàng nañ métier, amuñu lu ñuy démarrer seen liggéey, dañuy dem si orpaillage bi, suñu amee rek génn si. Ku nekk chauffeur nga dem jënd sa oto, ku nekk tailleur nga dem jënd sa machine, ku nekk maçon nga dem jënd leneen. Donc moyen la rek boo xam ne ni dalay tax nga mën a sa liggéey nga gën koo mën a améliorer.
Moussa, su ma dellusiwaatee ci impact yi nga xam ne coronavirus bi ko woon jéggi frontières yi, ñëw foofee ca Saraya ak li ko wër di fa def orpaillage. Jamono ji tëj nañu frontières yi, tëj nañu juuraay yi, mënatuñu dem, mënatuñu dikk. Naka la ñuy dundee foofu dëgg-dëgg?
Dund bi day métti, dund bi day métti, mais comme ni nga ko xamee rek, Sénégal, peuple Sénégal teranga la ñuy wax. Donc même su métti aussi, solidarité boobu dafa am. Dem on est obligé ñun ñu fi nekk ak ñoom ñu mën ko gérer ak ñoom. Moo tax société yi fi nekk dañ si war a jàpp, dañ si war a jàpp, foog nguur gi bàyyi si xel. Te nit ñi aussi ñu bàyyi di diaboliser orpaillage.
Moussa, mbaa du yow da nga nekk ci orpaillage bi en même temps?
Non, nekkuma si orpaillage, mais tam nekkuma si orpaillage, mais dama fi nekk, dama xam li xew.
Waaw, xam nga ca Saraya. Jërëjëf Moussa Danfa.
Merci beaucoup.
Maa ngi fàttali ne yow yaay directeur bu rajo communautaire bu Saraya, ñu naan ko Guigui Sembe, nga nekkoon tey jii ci suba ak ñun. Di jaajëfal bu baax Moussa Danfa. Léegi léegi ñu dalal suñu ñaareelu gan gi ci Ecorex. Sayer Ndaw, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow yaay gouverneur bu région bi mu duggee, ay gouverneur yu bëri say naataango jël nañu ay matuwaay. Ba léegi nag seen région boobu bokk na ci région yi nga xam ne ñu ngi koy sante Yàlla fii ci Sénégal, ba léegi mbas mi yeggagu fa. Yan mesure ngeen jël, rawatina ci site d'orpaillage yi, ngir bañ ba wàllante bi mën a jaaba jonge foofu?
Jërëjëf Abdou. Mbas bi mu commencé ci réunion suñu comité régional teg ay plan de riposte boo xamante ni ci lañ nekk ñu di ko développé. Plan de riposte bi pour Kédougou, c'est particulier parce que yemuñoo ak ñëpp, parce que maanaam bokkuñoo ak ñëpp ñu dëkk bi bindoo, parce que ñun dañu am frontière bu gudd ak Mali, am frontière bu gudd ak Guinée. Donc ñun ci suñu xalaat dañ ne woon dañu fexe ba éviter contact yi di daje te bari ko lool, ñu fexe ba wàññi ko wala ba dindi ko carrément. Mooy juraay yi, mooy li ñuy wax juraay yi, li fi ñuy wutee or nga xam ne moom lañ site artisanal bi. Donc biñ demee ba ci biir xam ne lii li fa nekk ci dafa bari te feebar bi dafa laaj hygiène individuelle, maanaam cet kenn ku nekk, te foofu mbooloo moom neex la contrôlé.
Ak madame le ministre des mines et de la géologie, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Moom it mu jël circulaire daal di proposé tëj lu ñuy wax site traditionnel yëpp. Biñ jotee circulaire bi nag, ñun ñu jëmmal ko ak benn arrêté bu ko accompagner. Moo tax ñu tëj site traditionnel yi nga xamante ni fa la nit ñi doon wutee or.
Tëj bi, gars yi respecté nañ ko?
Waaw, gars yi respecté nañ ko, ndax ni ñu ko tëjee ñu jëm ak ñan lañ koy àndal, muy wane ni mbas mi xew lenn rek moo mën a tax ñu mën ko daan ko, mooy ñu ànd booloo doon benn. Jariñ baax na, alal baax na, waaye alal day fekk nga mën ko fekke ba jariñoo ko. Ñu leen xamlee ni nag seen site yi danger la, bu ñu continuer nii mën na indi musiba. Ñu waxtaan ak ñoom ne dañ ko tëj région bi ci yenn ci mbas mi. Il faut ñu wàññi daje bi ak raj rajloo gi amoon foofu. Moo tax ñu proposé leen tëj. Waxtaan boobu nag ñu jiital, ñoom seen bopp xam nañ ko ba même ci contribution yi nga xam ne jot nañ ko au niveau ci comité régional bi, association orpailleurs yi am na lu ñu dajale indi ko.
Terewul nag bi ngeen tëjee ne moom moo ubbeeku woon pour ñoom, yeneen buntu ngeen ubbi yoo xam ne mën nañ caa jaaree am koom.
Waaw, xam nga Abdou Diouf, àdduna moom Yàlla daf ñu ubbil ay xéwal, ci xéwal yépp nag tànneef la. Mooy maanaam li ñuy wax choix. Loo gis da ngay def benn choix ci nii wala ci naa day xalaat. Il fallait ñu bàyyi noonu nit ñi di wut xaalis ko xëy na xaalis manqué, waaye wér-gu-yaram gi ñu mën koo ñoŋal ba nit ñi ne ci jàmm. On a préféré ñun choisir boobu bu mujj bi, mooy maanaam wàññi koom-koom bi, waaye ñoŋal wér-gu-yaram gi. Loolu moo doon suñu choix. Te bi ñu ko defee nag, xam nañ ne dana metti, parce que fi mu ne situation bi nit ñi dudd, waxuma sax Sénégal, waxuma sax Kédougou rek, mais àdduna bi yëpp metti na. Bàyyi mën a jàpp ci lenn ngir ñun ñëpp ñu mën a génne mbas mi ci réew mi. Metti na, xam nañ ko, ba tax na ñu ngi xalaat ak ñoom nu ñu mën a def ba gunge leen ci loo xam ne dañ ci mën a jàppandi.
Ci jàpp bi, xanaa di ngeen ci sóoraale ñi nga xam ne ay doomi bitim réew lañu, jéggi woon frontière bi, ñëw foofu di fa wut koom, faaf yëf yi bett leen fa, frontière yi tëju, mënatuñ dem, ñuy toog rek. Naka ngeen def ne moom la ñu war a jagleel ñi doon nekk ci site d'orpaillage yi te wërsëg yooyu le daanaka mu tëju bi site yi tëjoo?
Waaw, wërsëg yooyu li nga wax, bi ñu dafa toll foo xam ne dañ ne woon nañ tëj frontières yi, parce que frontières yi bi ñu ko tëjee, ñun ànduñu ci ak caaxaan. Dañu gëm ne frontières yi dafa war a tëju ràpp. D'ailleurs sax tey maa ngi jógee benn dogal ba pare mu toog ba pare ngay ñëw di indi ndimbal di seet ku fi dëkk, ku fi dëkkul. Kooku dañuy jéem a rek lu ñu am ko si ñëw ñu yemale ko tasaare ci ñëpp, ñu seet nu ñu ci bokkee. Moo tax ñu ngi ba tey rek maa ngi jéem a jokkoo ak ay société minière. Effectivement, ba ma fa demee fekk naa ko loo xam ne daal na xel, ndax fekk naa chef de village bi ubbil ma magasin bi ne ma lii kat benn société minière moo ñu ko indil ci dund, jàppale ñu ko, te ñu ngi xaar it ñeneen ñu war a ñëw. Kon loolu bu société minière yëpp defee noonu, foog naan danañ mën a gunge ñooñu ne woon foofu ci village bi.
Wàllu tëj frontière yeeg li jëm ci wàllu orpaillage, site d'orpaillage yi tëj bi ñu ko tëj ak yan jeexital lay am ci askan wa nekk foofee ca Kédougou. Jërëjëf. Chronique beeg niñ koy defee saa su nekk ak docteur Ousmane Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdou.
Docteur en droit minier nga nekkoon directeur des mines et de la géologie.
Ci wàllu ngasum wurus daan ko defee ci fi nga xam ne mooy booy xool ci dex gi nga xam ne mooy dexu Sénégal ba dexu Gambie ba dexu Niger. Loolu lu yàgg la te daan fexe ñu daan génne as or soo xam ni daana leen amal njariñ, waaye nag toll bi nga xam ne moom. Si nga xam ne fa ngay.
Dem ak sa njaboot ngeen liggéey ci. Bu ko defee, kenn ku nekk da ngay gas kàmba gi nga xam ni fa ngay gase or, te yaa ngi koy arrêté fa sa doole toll ba fa wurus ba yem. Bu ko defee, nga jublu ci beneen kàmba goo xam moo la gën a jege. Képp koo xam ne yaa ngi naan gas or ci jamono jooju, da nga naan gas ba tolloo yegg sa morom. Def na ko ci wàllu woowu, ci wàllu organiser orpaillage yi, ndax léegi tey jii képp koo xam ne yaa ngi ci site orpaillage yi, war nga am carte bu ñu tudd carte orpailleur. Am na bërëb yoo xam ne léegi dañ kaa jagleel li nga xam ne moo ñu tuddee orpaillage. Tey jii nguur gi sunu alal mën kaa sàmm.
Jërëjëf docteur Ousmane Cissé, docteur en droit minier, jiite woon direction des mines et de la géologie. Mën ngeen dégluwaat émission bi ci rfm.sn. Ecorex jeex na, jërë ngeen jëf ci déglu bi. Ba samedi ba la ñu jëm, ñu indi leen yeneen gis ci suñu ressources extractives.
Invité média tey ji nag, Mohamed Ali Mouba di dalal kii di Massamba Thiane, nekk chef bu division radio télévision scolaire ci ministère de l'Éducation nationale, nekk itam kii jiite li di télécanal éducation muy.
Maa ngi lay nuyu.
Alimou, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gërëm di la sant, di nuyu auditeurs RFM yëpp.
Waaw, kon yow yaay chef division radio ak télévision scolaire, nekk itam responsable volet média initiative Apprendre à la maison, kon njàng ci kër ga ci confinement bi. Canal éducation kon ñu tuuti télé boobu lan lay doon?
Mais merci beaucoup Alimou. Xam naa ne ku bëgg a wax ci télé bi nan lay doon, da ngay saytu rapidement li nga xam ne moo indi télé bi. Donc xam nga ni ginnaaw bi ñu tëjee école yi, xale yi dem seen kër yi. Donc réewum Sénégal, bu ñu xaymaa lu toll ci presque 4 millions yi ndongo yoo xam ni donc xale yooyu la ñu ne woon seen toogaay ci kër gi nañu fexe ba gunge leen. Donc loolu moo taxoon nag ministère éducation xalaatoon xalaat yu am solo, ne woon nañu amal genn kuréel goo xam ne gi vraiment ci loolu lay xalaat, ci la Apprendre à la maison ju. Apprendre à la maison nag, buñ ko waxee, dafa am benn bànqaas boo xam ne rajo la, benn bànqaas boo xam ne bii télé la, benn brochure. Alors li nga xam ne moom lañ ci jukki nag, da nga laaj ma ko, mooy télé bi. Alors télé bi ni mu demee mooy ku ne xam ne ni ministère éducation nationale daanaka 2008 ba léegi ñi ngi am projet télé boo xam ne bi vraiment ñu ngi ci doon liggéey, partenaires yi ñu ngi ci doon waxtaan ak ñoom, ñu ngi ko doon xool di ko saytu, ba sax am na ay li yu avancé yu ci defoon. Moo tax ministère de la communication ñu daal di nag ne ñoom dañuy ubbi benn canal ci TNT bi jagleel ko ministère éducation nationale.
Fréquence bi kan moo ko moom?
Fréquence bi actuellement, xam nga fréquence ci Sénégal moom, li ñu jàpp mooy CNRA moo koy gérer. Mais ministère de la communication, comme daanaka CNRA banque moom la canal bi, après mu yëkkati ko teg ko ci ministère de l'Éducation nationale, boole ko nag ak RTS ak TDS. RTS parce que sur le plan technique ak expérience bi mu am, TDS aussi pour faciliter tout ce qui est diffusion faisceau sur le TNT.
Ci wàllu woowu, les programmes yi lan la? Xanaa affaire njàng la ñuy def, dañuy diffusé?
Waaw, wax nga dëgg Alimou, laaj boobu am na solo. Donc programme yi ni muy tëddee mooy dafay am comme emploi du temps ci école yi, noonu lañ koy defee. Bu ñu yeewoo suba si, ñu xalaat ne par exemple war nañ def tàggat yaram. Bu ñu paree, war nañ jël xale yi nga xam ne ñooy tout tànk yi, ñi nekk ci case des tout petits wala ñi nekk ci préscolaire. Yor yor bu avancé xool ñi nga xam ne ci booru 11 heures midi peut-être ñu laal li nga xam ne mooy enseignement moyen. Ngoon gi léeg-léeg ñu dugg ci enseignement technique et formation professionnelle, ubbi yeneen créneau aussi pour enseignement supérieur. Donc loolu mooy doon emploi du temps bi. Maanaam li nga xam ne daal moo ci gën a am solo, ci li ñu gën a jàpp, mooy période yi nga xam ni mooy les périodes phares. Li taxoon télé bi génn mooy ay leçons. Li nag leçon.
Yoo xam ni buñ ko doon xayma, dañu naan dafa mel ni rek dafay ñëw di dimbale xale yi ci révision wala ci consolidation ci liñ jotoon a jàng ci 5 weer yi. Ci période boobu lañ toll fii presque ba le 4 mai. Ñu jàpp yi tamit ni ay leçon la yoo xam ni ñi koy def ay enseignants lañ yoo xam ni ministère de l'Éducation nationale moom waxtaan ba d'accord ci leçon bi, tànn kenn mu ñëw, ñu boole kook suñu technopédagogue yi, ñu xool bu baax affaire bi nan lañ ko mën a transformer en vidéo. Buñ ci paree, ñu dugal leen ci studio yi, ñu commencé def enregistrement yi. Am na ci leçon yoo xam ni jàngalekat de taxaw, ñu jël ko mu def leçon. Nga xam ne jëlee anglais, bu enseignant bi defee leçon ba pare, dafay am ay xale yoo xam ni buñ ko suivre, ñoom ñooy yónnee seen ay question ci WhatsApp. Bu ñu yónnee ci WhatsApp nag léegi wala ci téléphone, kuréel gi nga xam ne ñoom ñooy prof yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon pour ñu liggéey ci leçon bi, yóbbu leen ci plateau bi, ñu jël question bi.
Télé, genre télé école boobu xanaa day continuer bu Covid 19 bi jeexee Sénégal, wala da ngeen koy arrêté?
Bon, sànq wax naa la ne la ministère éducation nationale, ñun dañu mës a am projet télévision. Boo xoolee ministère éducation, ministère journaliste vraiment professionnel sorti du CESTI, am ay techniciens yoo xam ne ils sont sortis aussi des meilleures écoles de montage. On a aussi des réalisateurs. Donc loolu nag daf fi nekkoon doon liggéey ay production. Donc ñun moo taxoon ñu bëggoon télé pour gën a continuer, parce que ministère de l'Éducation nationale, formation à distance, parce que avantage bi mooy xale mën na toog ci salon, yaayam toog, papam toog, télévision bi di ko génneel, mu bokk ak ñoom di jàng. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ñun jàpp nañ ni télé bi tey, bu fekkente ni Covid 19 bi dafa jeex, dafa doon initiative boo xam ne dafa war a continuer, parce que ñun loolu la ñuy sax, loolu la ñuy ñaan gouvernement Sénégal. Programme yi tamit waxuma la ko, mais su weesoo leçon yi ñuy jàngale, dafa am yeneen programme. Par exemple nii tey boo jàppee canal 20, canal éducation, mooy canal 20 TNT, di nga gis ay documentaire di jàll. Fi may wax ak yow nii, presque les anciens de Ponty yi nga xam ne toog nañ lu mat 100, lu mat presque.
Est-ce que jàpp nga ni loolu mën na am impact ci xale yi, ndaxte éducateurs yu bëri dañoo jàpp ni kii di télévision mënu remplacer quand même classe?
Bon, loolu c'est clair. Ah, loolu defe naa ne du lu ñuy lam-lam. Ñun depuis le départ ci école yi ñu ngi ci kër yi toog way ñu ne ay la sago, nañu fexe ba teg programme yoo xam ne ca biir kër yi dina leen delloowaat ci li nga xam ne mooy njàng. Ci TNT rek la nekk, maanaam ku amul TNT mënoo ko am. Te loolu dañuy gërëm DG de la RTS moom nga xam ne international. Rajo yi mottali ko, fu rajo yi yëgul, rajo communautaire yi mottali ko, fu rajo communautaire eggul, dinañu wut ay brochure rek, ay fascicule ak li mu laaj lépp, dem yóbbu ko pour xale yi di mën di nafar fii ak ngir Yàlla li nga xam ne mooy jàngoroy Covid 19.
Ci wàllu jàngoro jooju, ku nekk ku bëgg peut-être ñëw jàngale mën na def li nu mel.
Alors ci wàllu jàngalekat yi, damay fàttali ni.